Man dafa jot ñu tëj leen. Man maa ko wax parce que damaa jàpp ni même nit ku baax bu gisee lu bon war na koo defar ba mu rafet. Nit ku baax bu nekkee ci réew teg ci bëtam lu bon, war na koo defar ba lu bon loolu mujj a baax. Mais yor sa télé, lu bon kese ngay wone, lu bon rek ngay wax. Ku def lu baax doo ko wone, ku def lu bon, ku wax lu bon nga woo ko. Luy taal dëkk bi la ngay def. Mais nag bu fekkee ni nag mission publique nga yor, te mission publique bi taal réew mi da nga ci jublu, réew mi bala muy tàkk war nañ laa tëj. Man maa ko wax, ku ma ci mere yaa xam. Donc monsieur le premier ministre, gërëmal ñu président. Bu ñu demee ba am foo xam ni xëy na mooy téere yi nga xam ni dañ koy may wala yu mel noonu, séntu naa ci njabootam leen ci mën a dimbali ngeen dimbali ko. Te doom yi ñu fi bàyyi aussi, kenn xamul kuy fekk suba, waaye lu ci réew mi mën comme doomu ñu daal batalo Joola am na mérite boobu, ndaxte dafa xeexal askanam ba daanu. Kon loolu ñaan naa ko ci mairie bi, li mu ci mën dana ko ci def, waaye la ci état ba mën mu def ko. Maa ngi gërëm képp ku ci sonnoon, képp ku ma jaale maa ngi lay gërëm, parce que sama wax ko démb, sama wax ko keroog bi nag metti na lool ci ñenn ñi, parce que dama ne leen kii fi ma toll moo sori, moo tax ku ma ko jaale woon banaa la. Sama mag yi sax dama koo tooñ, dafa ne waa Bamba da nga def, man ko mere la lool ndax jaalee goo. Loolu laa wax ñëpp nag, président sax loolu laa ko wax, ku ma wax na nga def man la mere la lool, parce que képp koo xam yegg see goo mere naa la ba keroog ngay ñëw, parce que fi ma toll la moo ma gënal barki Nabi Moustapha, moo ma gënal doom yi ma jur, ndax fa ma toll sori. Kon kuy wax na wax lu mu xam, kuy wax na wax lu rafet. Ñi ciy wax wax ji ñaaw dañoo jëf-jëf ji ñaaw bañ seen jëf feeñ, moo tax seen wax dérangé wu ma, parce que tey Doudou fi mu toll engagement moo ko mayoon. Bu demee ba toll foofu ci xale yi ba mën ci am embauchement, am responsabilité, kon rëccuwul suñu ànd ak moom, ndax am na ñoo xam ne xëy na feneen lañ ko amee, am na ñu ko amul ndax engagement bi moom la amul. Bëgg sa réew ci jaamu Yàlla la bokk, respecter say institution ci jaamu Yàlla la bokk. Ñi ngi naan nañu def défiance à l'état. Man xale yi ñaan naa leen, yéen waa Médina, bu leen ko mës a def. État mooy lépp, institution mooy lépp. État bi la jàngal école, nga demal ko université, mu jox la nga liggéey, tegal lay hôpital, nga ni tey da ngay taal lépp. Mais boo ko taalee suba sa yaay feebar, fu mu fajoo? Man de li ma leen di wax mooy xale yi, maa ngi leen di ñaan liggéey leen, yóbbu seen yaay Màkka. Yóbbu seen yaay Màkka moo gën yi delloo ko maternité, ndax naan ku dee sa yaay juraat. Kon di yóbbu sa yaay Màkka moo gën delloo ko maternité, wala ki leen ko sant aussi ni yóbbu yaay maternité pay doog ko fay delloo. Kon donc maa ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp, wasalaam.
Bi mbir mi amee, nee na Seydou expliqué na li mu bokk ak Doudou Fall bi ñuy jàll si tey. Nee na muy nuyu Cheikh Ahmed Tidiane Ba, muy nuyu Thierno Ndiaye. Gis na Maam Fall mi ngi koy nuyu. Nee na tax mu ber leen, ñoom dafa am fu ñu bokkee, moo tax mu leen di nuyoo noonu. Mu jàpp ne maag ñoom ñoo ànd ñëw noonu nag fi la leen fekk. Nee na mu kontaan ci li mu fi dajeek yéen. Nee na monsieur le maire Bamba Marsa, nee na maa ngi lay indi njaal ak nuyoo président de la République Macky Sall. Mais na mi ngi nuyu kilifa yi fi teew yépp, kilifa diine, kilifa aada. Nee na monsieur le maire Bamba Massa, nee na ku ñu naw nga, ku ñu respecté nga. Ku nekk ci ñun séq nga ak ñu moom ay relation personnelle yoo xam ne war na tax mu ñëw fi. Waaye mën nañu seede en tant que maire de la Médina, nit ku engagé wu nga. Mën nañu seede bi nga ñëwee fekk ci président Macky Sall ba tey, kenn ëpp na ci engagement, muy ci biir, muy ci biti. Nee na su dee da nga ko defoon ci biti te defoo ko ci biir, position bi ñu Yàlla teg tey danañ ko xam. Boo ko defee ci biir te defoo ko ci biti, danañ ko xamit. Waaye da nga ko def ci biir, def ko ci biti, nga bokk ci responsable yi nga xam ne leen di cité en exemple ci seen engagement, ci seen détermination. Mi ngi lay wax ne jërëjëf, ñi ngi lay masawu, di la jaale li nga xam ne am na fi.
Nee na lu am nag, ñun ay jullit lañu, wala li ëpp ci ñun ay jullit lañu, dañuy nangu ndogal. Nee na moo tax ñuy jaal ay waajuram, di leen ñaan kii nga xam ne jóge na fi, Yàlla na ko sunu Borom xare àjjana, amin. Am nañu ci yaakaar, ndax li ñuy dégg ci moom, am nañ ci yaakaar ci circonstances yi nga xam ne moom la fi jógee. Mooy koo xamante ni da ngay défendre sa gox, koo xamante ne bëggoo kenn yàqal la, koo xamante ne da ngay aar say mbokk, di xool ñi nga xam ne amuñu doole, nga leen di sàmm. Kon kooku, bu sa bakkan rotee ci loolu, mën na jàpp ne martyr la. Man de kooku am naa ci moom yaakaar. Moo tax noo ngi ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Dañuy dolli rek, mu am nag luñ ciy jàng, ndax ñun ñëpp dañoo bokk ndey ak baay, ñun ñëpp dañoo bokk réew mi, dara xaju fi. Ku am si ñu lu la metti, ñëpp a ngay gis. Kon war nañu def attention ci li nga xam ne ñi ngi koy wax wala ñi ngi koy dox, doonte yenn saa yi politique dana ànd ak yenn crispation yi, waaye crispation wala bëgg a défendre sa intérêt warul tax nga sàggane nit wala nga jël bakkanu nit, jaru ko. Nee na loolu dara jaru ko. Moo tax li nga xam ne ci yoon la wékku, mooy circonstance bi, loolu dañu koy bàyyi ak yoon. Ñu xam ne yoon dana ko def ba mu mat sëkk, sans passion. Du ñu def leneen lu dul appliquer la nga xam ne moom la yoon santaane, te ñun ñëpp ñu tënku ci. Nee na mi ngi profité di ñaan jeunesse bi, yéen xale yi, yéen ay avenir u Sénégal. Kuy liggéey yéen lay liggéeyal, yéen a moom Sénégal. Nee na bu ñu toogee ci réew mu mel ne Sénégal ak yeneen yi mu nuróol, nee na ba ñu ne ñi am 35 at jëm suuf, 100 yoo jël ci biir Sénégal, daanaka 80 fukk yi ñoom la. Kon ñooñu ñooy Sénégal. Ñooñu nag soo moomee.